Ndax jumaa dafa diis. Mu ne ko yaa ma doon fii it ba fi indi ci welo. Dama waxoon de am indi jox ma war waaye mucc ayib. Wa suma dërëm dew muy téeméer. Ma fekk ko fii ci kii. Fa soroon ci man lool. Yéen de yéen ay doom. Waaye man moo ma bëggaloon boppam. Da ko xam ne doom la toll ci yow. Saa bu Alaaji bu jëmee ngam mu ko jaaral ci Cheikh nuyul ma ko. Loolu dafa rëy de. Boo ko Alaaji bu wax na. Benn bis ñëw na ci man. Nawet. Mu seeti tool mu ne ko jaaral ci Cheikh, mu dum dikkee ba Wélingara, mu jaawale yoon wa. Waaye yoon mu jaar nag moo gën a jub sax ci biir yoon boobu, yoonu baaxutu te yoonu nawet la. Ba mu dikkee ba tolloo sama tool rek, oto ba ne yem ci biir suuf si. Yoor yoor. Mu ne moog chauffeur bi rek ci oto bi. Mu ne chauffeur bi, du ma dëpp dem Wélingara de, nit ñaa ngi fi ñëw. Cheikh mi tax ma si bi naa fi jàpp, demal xool ma. Xam nga loolu mooy kóllëre ak gëm-gëm. Ba mu dikkee man la fekk ak suma benn dongo taalibe ba xam ne mooy sëri bëccëg. Ba mbay mi jeex na. Gerte gi màgg na ba toll nii. Mu ñëw nuyoo. Ma ko bisimilah, mu ñëw ne ma sëñ bi de ma lay laaj. Ma ko asi moom Alaaji bi. Ma ko anam, mu ne mu ngi ci xàll bi. Ma ko xàll bi? Mu ne ma si waaw, da doon dem ngàbb sëñ bi noonu jàcc yow, dikk ba fële oto mu ngi ñu naa la ko si. Loolu maa ngi waqaf Alxuraan. Nga jukki. Ne ay Jibril Lo, mu ne maa ngi nii. Ma ko jëlal peab yi dem. Moom mu ngi ko texel la Alaaji bi. Mu ngi ca bi tool, benn tool bu faree na la ci fekk nga fenk laa nii ci suuf. Ba ma ko jëlee mu ne ma Cheikh ko xàndat. Cheikh ko xàndat, ma ko sama doom bi. Te oto bi fa dugg ci biir suuf yi, yéen da ngeen ñëw, ma ko ah, waaye nañ dikk rek.
Ba gis la.
Waaw, nga ne ba dikkee ba ma nuyu ko, mu ne ma oto bi dafa nekk ci biir suuf. Nga Wélingara romb naa fa di, waaye du ma leen xool, yow yaa taxoon sëñ bi doon naa de jàpp ci yow. Ba ma dikkee ba fii ne bu oto bi ngiroo yow laay xool. Ne ko góor. Man moo, mu ne ko ah, bu soobee Yàlla dina génn. Lu ko génne? Ma ko ah, baax na. Ah, ñu ma dikk ne julli ak sama bi jëlal per bi, mel ni kuy wàq fii rek ba mu seen la. Mu kii, mu ne jekk ma ko baax na. Xam nga lu ma wax? Kóllëre gi dox suma diggante Alaaji Basiru. Dox suma diggante njaboot gi. Suñu ko Yàlla nangul ay Alaaji Xoon Ndaw nangul ñu ko. Maa ngi la ñaan yow Yàlla. Ci kóllëre gi la nga génn, yëkkati mu oto bi, ne të, da teg ci ginnaaw oto bi, ne ko soo dugal taal. Di ngeen si oto ba mu taxalee. Lu ne mel ke mosu ko laaj ko sóor bi, sama bi nga dawal, mu ngi fii.
Kéemaan la moom. Loolu mooy kéemaan la. Waaw.
Nii sama loxo bi laa def nii, ne ko ne kóllëre gi tax nga dox suma diggante Alaaji Basiru, bu fekkee Yàlla nangul ñu, nangu say aajo woon nangul ma ko. Ba tax ma xebal rakkam ji mu ñëw ci man oto bi të. Yow Yàlla maa ngi la ñaan. Parce que Alaaji Ndaw. Kóllëre gi seq ay, gi mu seq ak njabootam. Wa yëkkatil ma oto bi. Ne teg ci. Mën na koy puus nag.
Loolu yéeme na.
Ah. Te boobu si oto bi moo tege ci suuf. Pneu yi jotul ci suuf, mu ngi warang warang. Waaye Yàlla xam laaj ko suuf ba mu taxalee, oto bi dafa mel ni moom, lu ñu yëkkati rek teg ci biir suma bi tool.
Loolu dëggu
dafa ne njëkk kat jóg. Ay bu dafa jóg di taxaw dem, Cheikh lu ko yëkkati? Ma ko sa baay. Cheikh lu génne oto bi? Cheikh lu génne oto bi? Ma ko sa baay ko génne.
Waaw.
Yéen de moo ko def sa baay ko génne.
Waaw.
Waaw, lii laa ko wax keroog. Yoonu mbokk ma ne ko, may naa tool bi ba ci fi sama biir buntu kër, maa ko moom. Bul wàcc, bul wàcc tool bi, yoon wi baaxul. Mi garanti naa la lu mu gerte gi leen doon nëb, doo xii ci pakk. Demal ba ci soto gi nga ne ngay seen buntu kër. Ba ñu waxtaanee ba mu ñaanlante, saa ko dugal. Jaar ci biir tool bi. Doo gis sax fi nga jaar, waaye dakkee soto ga rek. Doo laal pakk, doo laal ak génn, doo laal daan. Mu dugg ñaay ci biir tool ba ca soto ga mu dagg yoon sama biir kër, doo dem nga. Ay, bisu ñu yokk.
Waaw.
Te loolu couleur la.
Dëgg la.
Couleur rek ko mën.
Ba jaar naa fii benn bis dem kër Ousseynou. Sama baay ñu wax Fallou Touré. Wàcc fa liggéey. Maa sama rakk ji Omar ñoo ànd. Bañ dikkee tax yor yor laa fi jaar. Gune yi ne ma sëñ bi de génne ko. Ba ma de, ba ñu julli takkusaan ma dëppaat. Mu ne ma dikkee gune gi ah, ba tey génne ko, ma ne ko ah, man ma ko ñàkk gis nag. Dara dugg ci biir kër gi. Ndekete boobu ji fële mën na toog ne la. Moom mu fa toog. Ba mu déggee sama baay bi rek jóg taxaw ci ni ko Cheikh, mu ne ma ñëwal. Ma jaar si buntu bi dikk.
Maa ko woon mi te fi lañuy nekk ba fi mu jiite timis ba gee da waaj jot ak ni ma ragalee guddi man ak force bi nu duulante mu ah Cheikh guddi na di man ko ah ñaanal ma rek yéen moom guddi waaye nag boo ma ñaanee xam naa ne dinaa àgg jàmm. Mu ne ma ah da ngaa àgg jàmm kay mu soo Yàlla dara ñaanal waaye laaj xamam mi weñ wi naa sax gisuñu ko jooy fii ba bay la mag moom ci guddi gi fii. Te waxtaanam la bëri ci baayam. Dafa sori yoon ci man. Dafa sori ci man lool. Loolu ma xam ne mbëggee rek ko war. Ndax koo mën a jur. Xam laay Moussa bu dikkaan bu ma dikkaan. Ah kay nii sa baay ji ma ko déet sama mag la. Suma rakk la. Suma rakk yaa ñu boole jur. Moussa ngi toog. Moussa bu ma dikkee dinaa Moussa kay day xoolal Moussa mu dikk mu ne ma mu ne ko nuyu sa baay ji ma ko déet. Bàyyi ma ne ko kii suma rakk la. Yaa ñu boole jur. Te dinaa ñu koy. Xam na benn bis sax jaar naa fi xam nga jugun yi ku ci xamoon loxo maa ngi ko fekkee pied bii ba ma nga doon ah. Ba
Omar la waxoon la tudd.
Ah.
Omar la waxoon la tudd.
Omar la waxoon. Ah man de Muntaxa laa fan la tudd. Muntaxa la de. Yow la de. Waaw. Muntaxa la fa daal ba mu nga xamee loxo toog fii ba ma nga lijjanti fii courant ma jaar fi yoon ma ne ma bàyyi di ko wax xaaral ma xool ko te ma ko ëpp naa xalaat li ma ko jox naa la ko jox. Bu ma ko joxee moom mu ne moom si yoon sax dañu jot. Mu yëkkati ma ko jox man dem. Kay ma tourné laa si Moussa mi na ko ca sëñ bi la jaar waaye dama fekk mu foto waaye xam na ko ma fekk ci buntu kër gi mu xamee loxo. Nu Muntaxa na ko siyaar baax na. Boobu laa tourné jëm Touba Sall.
Sant Yàlla.
Yaa gën a te dëgër.
Jamono yi loolu ñu doon xaayal ku joxe loxo. Mas naa fi dikk fi yor yow laa fi yow mii laa fekk ak benn bëkk néegam.
Covid bi la mooy.
Waaw. Keroog yow yaa ma ne ah ni si bi dafa am ngantal joxe loxo léegi man ma ne ko ma ne moo jóg ne moom taxaw ne ma déet yow ñëw jox la ma ne ko déet déet bàyyi ma ne ko buy xiir boole buy xiir xan ndax arab dafa wax ne na taxte bi suuri ama kunta texe anal balaa mu akkalum bi mantiq mu ree ne ma wax nga dëgg de. Ne ko su ma joxoon loxo léegi léegi ba maa génn fii bopp métti bopp métti li ñu ne dem leen dabi dara waaw wax baaxul làmmiñ baaxul gannaaw fay ne bu ñu joxee loxo keroog la ma doon jox yow laa ko jox dem sama fi ñu soriwoon mag moom lool. Kon su ma dee su wàccee liggéey guddi ñu jëkk ba set ma dikk mënuma ko gis ndeg mënuma leen a gis yéen ndee xaqati ji ma seet bis boo xam ne dina féex comme lu mel ni tey ma ñëw siyaare seen.
Macha Allah.
Biig laa xoo Moussa mi jotuma ko. Tey suba tey laa ko woo. Ne ko yaa ngi ci dëkk bi ma ko an ma mu ngi ci dëkk bi ma ko njaboot gaa fi ma ko maa ngi ñëw. Dara yëkkatiwuma la mooy fedde si li la doxoon sama diggante sama baay seen baay ak man. Te kat innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum fattaqullaaha wa aslihu zaata baynikum. Loolu la Alxuraan waxoon de. Taawanu alal birri wa taqwa. Ay wala taawanu alal ismi wal udwaan. Loolu la Alxuraan ñu ko jàngal. Tànk boobu foofu la seen baay tegoon tànkam. Dikk ñi mel ni man buñ dikk mukk ne leen Masamba ak Mademba. Xam leen li ngeen doon. Xam fi ngeen bokk. Bu ñu ko defee da ngeen te su ngeen xàndee nit du leen ñeme sax waxuma dañuy dem tàggale. Waaye su ngeen xàndut ñi mel ni man jaar seen diggante musiba la. Te kat wala fa xam lu wax Sàmba manu gannaaw manu kanam man gannaaw waaye du Sàmba yëpp nag. Du Sàmba yëpp de. Loolu da ngay làkk loolu. Sàmba manu kanam man gannaaw waaye du Sàmba yëpp de. Xam ne ñoo xam ne ni ñu mënee seen kanam lañ mënee seen gannaaw. Su ngeen góorgóorloo da ngeen dem. Loolu moom sikk na ci. Sikk na ci. Bu leen dara jaxas dara boole. Bu ngeen langaamoo ci rutul usqa da ngeen dem ba yegg fu ngeen jëm. Ndax ki sant Njaay day dee baatam ba ki dem maa ngi ko dégg ci rajo bi. Muy bi si man bi ko bax ki sañ ci dëkk bi. Dana fii ma nekk di fii ma dikk ni ñu ne xàll la. Dana mujj doon njéende.
Rusuma ko fi dee nag, waaye rus naa ko fi lakkee. Ku dee dem safara. Te nee na lii ne boo li tax mu wax loole. Ñu dëkk yi dëkk bi waxut ñu fee fanaan. Ñu bokk moom barab bi tax ma dox. Waxut ñu fee fanaan de. Ku ñu xoolee nga maa ngi ko wax sama xarit bi ci Caare, wax ko yëpp, Xaali Njaay. Maa ko bu waxee rek ngeen ne wala la mun wala xadamun wala xubaat yi, maa ko du ñëpp de. Wala hisaab, bu ñu noonu di rek ñëpp topp ci. Wala hisaabun wala lamun wala xadamun wala xuqubaat yi. Maa ko du ñëpp de. Te ñoo ndaw ñëpp ñi def li mu santaane. Ñoo lay wax de. Sama mbokki murit yi la leen di wax. Bu ñu ci wàlle tey dañ ñëpp dem. Ku ñu wax nga ne Mbàkke, bu ñu waxee ne Bamba ji baax na. Bamba ji baaxewul noonu de. Dégg nga? Moom fa waxoon ne lii may xoote, ku ci xaw xand ci man ci ni may doxee. Nangam nangam. Te loolu si ñoom mi waxoon. Ba ma waxoon wala hisaabun, wala lawmun, wala xadabun, wala xuqubaat. Waxutoon ko xëyoo ndaw. Waxutoon ko xëyoo ndaw. Ba mu ne su ma ko fi dee, waaye su naa ko fi lakkee, ku bokk moom lislaam bi tax mu wax. Moom lislaam bi ko tax mu wax. Ndax yéen ñi jàng ngeen histoire. Kër gu nekk xam na ko fa juddoo mel neneen. Loolu musiba la. Njaboot gu ne xam na ko ci càq mel neneen. Bokkute la borom bëggul. Du jeex. Waaw. Ku góorgóorlu nag, xam bam pàggute fi démb, fas yéene dëkk si tànk, yow da nga ci mucc. Yal na Yàlla musal ñu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Du leen so jàmbur ci man, doomu bàyyi laa leen def.
Dëgg la.
Mag laa leen def. Ndax wóor na ma ne 75 at maa ngi ciy dund. Kon maa leen mag. Maa leen mag. 51 laa gën a jamono. 51 léegi. Fii, 54. Kii kon 40, xam nga 44, xam nga lañ seen ci dëkk bi.
46.
46. Ñu ci juróom benn at ma gën a jamono. Yàgg na de. Sama baay 50 la gor Bayla gi. 51 la ko sanc. Bayla cinq, waaw. Waaw, bi seen bi góor gi gor fii, foofu sama baay ngi Daaru Neem. Jàng xam ne dara. 50 la gor Bayla gi. Wàcc ko fa ba mu nawet wàcc. 51 mu ñëw fakk ko dëkk fa. 5 weer ma gane ko, ma fekk ko fa. 5 weer la fa ma fekk ko fa. Dégg nga, loolu yàgg na. Kon la ma waxoon ba Sëñ Muntaxa wàccee liggéey, ba ma ñibbi ta ba ko ba ci xori wa, ma door a jóg fa mu rek ñëw seeti ko. Dama ko ne 12 at maa ngi lay déglu te topp, tey lañ door a gis. Moom si Alaaji Basiru mii, Alaaji Basiru mii, maa ko fii, ne ko 12 at maa ngi ci àll bi di la déglu. Ndax may koo juddoon, koo bokkat, ndawlem nga. Waaye kem nit du ko wuti de. Kem dañ ko wuti de. Nawle nag, jur gi, jur àll bi sax xam nañ ko. Nawle. Loo bokkal jur. Nawle nga. Waaye kem nag moom la ko as gor du wuti. Maa ko kem laa la toppee. Kem laa la toppee. Li may xeñtu ci yow, da ko topp ci yow. Ba tey ñu gisee. Lay fas yéene keroog la ma wax ak moom. Du li ñu wax fii.
Dëgg la. Waaw, mu ne li mu wax ak moom keroog du lu ñuy wax fii de.
Déedéet. Déedéet.
Waaw.
Ndax fañ toll jamono boo xam ne nii.
Dëgg la.
Looy wax lu ne na la leer naññi. Ndax lii la fi nit ci rajo ba la la jëm. Sénégal yëpp di ko dégg.
Moo tax nit ñi ragal wax léegi.
Waaw. Lii may wax, yéene ak pas-pas ak mu dëggu ci man moo tax ma ko wax. Su dul noonu man du ngeen du ko.
Dëgg la.
Waaye rek ndaw xand leen te jël seen baay yi teg ko ci kanam. Fépp fu ngeen ko far, fu ngeen ko war moom. Su ngeen xëyee bala ngeen dara ba ngeen génne seen kursi, xam nga yéen sama sëñ daara ba 59, 78 laa tafsir Alxuraan. Benn muqaddam ci muqaddam yi dem xëy ñoo mujj jàngal. Nga sëñ ci gaañoo na. Dégg nga, dama waxoon ne ma Cheikh, maanaam mu nit nawle fa yomb, waaye kem moo jafe. Ma ko dëgg la de. Ma ko 59 laa génn sama kër baay ba 79 ren mu 20 at yoo xam ne bokkuma bàyyi lekk, bokkuma bàyyi ma man taal. Te suñ daara buñ ne murit la, li murit yi bëri bëri xam-xam, man ci yéen la ma Yàlla xiir. Ci yéen laa mokkale Alxuraan, ci yéen laa jàngee xam-xam, ba tey yaa ma tafsir. Man xeebu ma leen. Xeebu ma leen. Su ma leen xeeboon du ngeen ma jàngal. Ku ñàkk fu la naa wala. Man ba may dem Mboro, dégg Alaaji Jóob, dama naan dem ne jamono bi may jàng, suñ daara bu moo laajte ñu moo ma nangam, fa ma féex ma dem seeti ko. Loolu muy bon Mboro. 66 at moom ñu wax ñu këram. Waaw. Alaaji Moustapha mii xatam. Alaaji Moustapha Seck mii ci Touba Sall. Moo Aliou Diouf ma doon xilimaani jaamal ja. Ñoom ñaar seen néeg lañ ma jox ak seen lal. 66 ñu fi jàng ñoom. Atam nañu ñu fi jàng. Ñu fi jàng ca Mboro. Ba ma fa nee, ba ma fa ñaari weer mocce, sëñ bi dugg xalwa. Li ma fa jëlee laa la bëgg wax. Jàng rafet na lool, xam-xam ba rafet na lool, mu dugg xalwa. Am fa 15 fan génn. Ma ñëw nuyu si ko. Ne ko sëñ bi, man de dama jaxle. Dama gis fan yi, mu ne ma fan yi dafa amoon, dafa jàppoon. Ah, ma ko kon nag ñaanal ma, ma dellu ci fu ma ndax fa ma béy ko ak fii mën na 200 kilomètre nangam. Te kat fa bëgg li ñu doon laaj sama maam, su ma liggéey ñu dañee ak man bi ma ko laajee ma tontu leen. Loolu moo tax ma kon su ma dikkee ba ci file nga tëju si néeg 15 fan gisuma la, naa wuti fu ma jàngee. Loolu ma jëlee Mboro. Loolu ma jëlee Mboro. Ma béy ko fa dem sëñ ci Garaan. Dem fekk fa borom naxu bu mat sëkk, borom bayaan bu mat sëkk, borom nduxu bu mat sëkk, mu mottali fa sama borom arut di rafet. Moo ma jàngal Ibnu Malik, moo ma jàngal bayaan, moo ma jàngal arut, moo ma jàngal mantiq. Dafa la ko jàngal. Bañ demee ci mantiq ba ci biir, maa ko fii doy na, jox ma ko mantiq la ma jàng ba xam nga lu tax su ma xaloo suru ja. Loolu ñuy wax léegi, la ma yàqaloon xel mënu jëm bañ bokkaale. Kay faak matee, kay faak matee ay na, loolu lay jàngale. Kayfa kaana, loolu Yàllaa ko xam. Ay na, Yàllaa ko xam. Matee, Yàllaa ko xam. Doomu aadama ji bëgg a dugal su bopp, da nga bëgg a dugal. Ma ne ko bii téereem baax na. Waaw, mantiq loolu la jàngale.
Dëgg la de.
Ma ne ko ay na, Yàllaa ko xam. Matee, Yàllaa ko xam. Dégg nga, kayfa, Yàllaa ko xam. Bay rek. Naa jàng naa baax ci diggante fii asamaan seeg la ci gannaaw asamaan saak. Loolu kañ laa man nan la demee ak nu mu mel ak loolu naa ko bàyyi Yàlla. Waaw, naa ko bàyyi. Loolu mooy ci laay xam ci mantiq. El mu fuluk. Sama maam Alaaji Sadio rek, maami sama rakk ji maa def. 75 la ma ko doon jàngal secret yii. Waaye dañ dem ba ca kanam, ma ne ko nañ bàyyi. Ndax di nit boo ko xoolee xam fu fanam tolloog nangam nangam, ma ne ko loolu naa ko bàyyi Yàlla. Léegi tey ma xam fu sama fan toll, mbaa fu sama fan jabar toll, mbaa fu sama doom toll. Loolu ëpp naa xalaat. Waaw, ma ne ko ma xam foo laa yem ci el mu jëm.
Dëgg la de.
Secret laa ko jàng 75.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaye ba ma demee fële, ba mu ma jàngal mantiq, laa ko ne nañ ba léegi daal tafsir moom.
78 la ma tafsir, 79 la ñu fi jàng. Bi ñu ci itam na sama maam defoon dem na, ndax bi may dikk dama boobu li may wax ci arab mënu ma ko wax ci wolof, te boobu def woy moo ma gën a yomb ci def bi sax. Ma def na ay diwaan yu bari indaale ko. Mu ko sama baay ne ma ma dikk ba wan nga ko sama sëriñ ba may dikk dana ma yow li mu mësul defal sëñ taalibe bi daana ko defal yow, daa ànd ak yow ba sa kër bàyyi ma jox la jébbal sa baay ndax ngërëm loolu mu suñ moo dëkkoon ca gannaaw gi xatam ñetti ci war laa bay taalibe bi dama ko bayal dama ko bay jaayee yëpp muy 800.
800.
Ma passé ko ànd moom dikk ma xam suma ko bay ñetti fan ma bay gaa ndaw ma ko taalibe bu mos a ne maa ngi ñëw da ngay dikk solo ma ñaan la nga ñibbi, waaye Cheikh moom maa koy indi ci man dafa am fa ñetti fan ñibbi. Ma door a jëli sama bagage man yëkk ko sama baay. Sama baay ne ma ne xem fii de sa maam sa doo jot sa maam baa mu raw la Cheikh Moussa. Kenn ku ne yéen dégg ngeen ñu ne suñu maam xaali Daaba Ndaw moo ko tafsir Alxuraan wala boog tafsir na ko Alxuraan. Kon xam-xam kenn nattalatu ko. Mënu ma te gisoo fi benn téere bu mu bind nan defan def ko. Loolu moo tax ba fii may waxe yow nii benn yoon laa mas a jonoon nit lakkante moom arab jàng Alaaji Katim gii benn sërif bi dikkoon ci Alaaji aji roqi mais faatu woon xam ne moom la fi bàcc mi wuutu moom ñu doon jàngandoo. Bi mu nee xalifa nag seen màggal gi bu mu dikkee seen jàng bu mu dikkee ni nga may àndal xam nga moom kii mu duma tax ay doomu ndey lay.
Ak sëñ bi sax.
Ah.
Man ak sëñ bi sax ay doomu ndey lañ.
Tigi.
Bàyyi la ci ñun.
Ba mu dikkaan ci foofu la ci nigam lay dal ma def benn bis nag ba añee ba noppi man ma kañ dem nuyu ji kii mu duma tax ak sëriñ bi ma koy dem mu présenté ma ko moom Alaaji Roqi sëñ Modou Matar jamonante ma noppi présenté ma sëriñ bi làkkam arab sama yaram tàng jër wax wax ba noppi maa mu ne ma sëñ Modou Matar ne moom moo ko tekkil moo ko day ma tontu ko ci làmmiñ bi ma wax ma tontu ko ke def ma wax ak moom ba sëriñ bi ma jóg jox ne ma nii ñaari loxo.
Jox la loxo.
Waaw. Mu foo dëkk? Mu ne ko fii. Fii laa dëkk. Mu def ko ci arab ma góor aji roq ni ma man bi si bi wax dama tiite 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 dara nga xam ni ma man ma doo ko waxanto ma ko duma ko waxanto ndax sama maam wax ne ma daan waxantu arab daanu bind te ma war a woon ci ñun te sama baay noonu ma bu nit ki boo ko defee kem nam daan def nga koy def. Waaw, sama maam bi may jàng ci la ma xam ne taq fas yéene lu mu xamoon ak lu mu man ak lu ñu ko daan laaj mu tontu ko su ma dikkee su ma ko laaj mu tontu ko. Te ak tey fi may wax yow nii ngal moom suma xel ma bind benn sa taru arab te boobu de sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh naa Cheikh Ahmad Tidiane ñi nga xam ne ñoom ci Ibnu Baba ñoo ma jàngal ku ne def na ci diwaan def ci sama maam diwaan def Sëriñ Tuubaa diwaan def ci diwaan def sama waajur yi noonu. Loolu moom ko wanee fa dama gas ko suul maa ngi ko suul ba fa ma ko suul ba tey xam naa ko dama gas ba mu xóot ma suul ko fa. Keroog laa gis ngëp xam nga bind sa taru arab léegi nii di làkk ko arab it keroog la géej ba ci sir boobu waaw.
Macha Allah. Góor.
Ndax alxelmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya. Loolu la suñu sëriñ bind. Nee na xam-xam du lu ñuy kàcc kàccee da wax danga ko jëf ba mu feeñ ci yow. Man loolu laa tànn. Moo tax su ma gisee que mel ni kile ma ñàpp ci ko def ko royukaay. Waaye bésu ndaw bëggul mu rafet, waaye bésu ndaw bëri wax ja bëri, waaye bésu ndaw doo gis ci xale fenn li may toolee ñàkk ji.
Sëñ bi bind na Sëñ Omar Ndaw mu ne alxelmu laysat saatuhu
Xam na kon ah.
maqsuuda istimaali
wa niyatu maxmuuda.
Jeex na. Ah,
Xam jëfee rek.
Jëfee rek. Sëñ Tuubaa de lu lox.
Fëgg dënn.
Ay xelmu laa bi kasrati riwaaya.
Déedéet.
Bal innahu nuurun maa diraaya.
Dëgg la.
Leer la goo xam ne da nga ciy teg si tànk.
Dëgg la.
Woon la xam-xamu dara.
Daanaka jege wante nañ de.
Loolu dégg nga. Loolu yaa xande yoon nag seen kilifa gi.
Ndeysaan.
Fas naa yéen yi ànd koo yéen fe maa ngi ko digg ci yéen.
Incha Allah.
Ndax ñàkk mu fu lu ñàkk fu lu toon di leen dégg ci leen da ànd ak yéen du ma ko def de. Waaye fekk maa ngi leen dégg ci nii ngeen xam ne ni seen bayaa woon. Ngeen teg ko ngeen
Incha Allah.
Maa ngi ci sama néeg. Waaye maa ngi ci yéen.
Incha Allah.
Waaw, donc sori jëm maayut.
Déedéet.
Jëm maayut. Sori ko rek mooy.
Dëgg la.
Te day fas ma yéene di fecc sama kóllëre sama diggante moom mukk fekk ma koy fekk.
Incha Allah.
Du feccee ko de, kóllëre gi dafa dëgër.
Ndax xam nga kóllëre yoo xam ne ki ko fas yow mën na la sëriñ, man la bàyyi, man la lépp. Boobu boo dee borom xel war nga jàngooy de. Waaw, war nga jàngooy de. Te kay bi ma fasal man fii kóllëre boobu de xam naa li ma la wax yëpp. Mais mu wër na ma ne moo tax ma ko taal bi jàng te man na ma bàyyi. Te lim sàmm takkandeer sax seenu ma ko. Loolu laa ko tàgg fa. Yaa na ma ko dégg ba ci jëloon naa numéro téléphone sax daan na ko waaye mujj gi dama ko bàyyi. Modou Bassirou mii ci fële joxoon na ma numéro. Waaw, ñaari yoon laa ko mas a woo téléphone gi ne dootuma ko def. Su ma ko soxlaatee ma dikk. Heure bii dikk naa ko ba sonn. Bu ma dikkaan ba caare ma wut welo. Ba kere bi ma mujj indi welo. Ñu jàmm waaw, ba ma ko tàggu mu ne waaw loolu indi. Ma ko borom welo baa ngi def mu Cheikh jeex na, welo moom dootoo ko fi indi. Welo moom dootoo ko fi indi. Da nga wutal war waay, da nga am war waay.
Allahu akbar.
Kere moom ba ma indi war waay ca Malick Ndiaye la jaar na ko nee sama waaj. Dikkee ma jógee caabi jox ko ne ko dootuma war welo de. Mu ne waaye lii rek ne waaye fa am yoo xam ne moom mooy loolu. Yow bokkoo ci, yow bokkoo ci war welo. Kere laa gëj war welo.
Dëgg la.
Loolu leen ba dajee dogal sama borom it seen bàyyi ma ko ñaanal.
Sant Yàlla.
Kon murid laa, tijaan laa, sàmba tijaan, jàkka ji fu julli du penku. Dañ fa wax lu sa Alxuraan, Salaatu Faatiha. Dañ ko wax. Ah, kon sëñ bi la sëñ Abdou Lahad waxoon. Ñetti nit ci xees, ci xeereer, ci ñuul, ñu bokk ndey ak baay, boo bëggee tam kenn ki ba bakk ci def.
Sotti de.
Ah. Ah.
Ay, sëñ Cheikh.
Ndax fi mu toll nii yaa ngi tudd Sëñ May, sëñ Moustapha, sëñ Nasir, du tere yéen a bokk ndey ak baay wala yéen a bokk baay yi, waaye mën leen bokk wenn tur nag.
Déedéet.
Loolu mooy tarixa.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam gannaawam wenn yoon xaj mënu faa yóbbu nit ñi. Ay yoon yoon lay sàkk. Ah, ndax fi mu toll nii fii ba Waalo taalib yaa ngi file. Fii ba nga demee Jingili, ba nga demee Gàmbi, ba nga demee fi Saalum xem file ci gannaaw ci Sénégal, ba foo dem fekk fa ko sant ndaw. Buñ gàmmoo ñëpp a yëg. Kenn ku ne seen dëkk laay bee ko di kaasi. Yow ma xiyam noonu.
Yoon yi du benn yoon.
Ak xañu ji di. Ah, xañu ji di, waaye ko jóg nag ci Rasulullah nga jëm.
Dëgg la de, sallallahu alayhi wa sallam.
Yoon yi bëri na, yoonu Yàlla moom. Buñ ko nar a benn yoon mu métti de, Yàlla de waxul loolu moom. Wallazina jaahadu fiinaa subulana la wax.
lanahdiyannahum Subulana, subulana. Waaye nag.
Ay yoon la de.
Waaw. Inna Allaaha la ma'al muhsiniin.
Ay yoon.
Ñu rafetal rek rek. Waaw. Inna Allaaha la ma'al muhsiniin. Waaw, yoon yi yëpp. Wax ngeen te ñax rek na nga rafetal.
Jërëjëf.
Yan Yàlla boo dimbale. Maa ngi ñaan Yàlla mi xaar de sàmm. Xaar leen, sàmm leen.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Njongal leen.
Amiin.
Te barke ki tax ñu dikk fi tey.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax Mamadou Bachir bu doon dara tur képp jar na kat mën na kaaraange. Dégg naa ci mag ñi ñu koy waxtaan ne ca tuut tànkam la baayam daal wax ne dana nga xool de, Yàlla danga lu ko de. Waaw. Ba mu ko ñaan bi digg naa la ñu waxkat yooyu da ko wax. Ne ko yow doo romb nga li jaasi xalifa laa la def. Ah, loolu boo demee ba sa bët tege ci. Ah, wax dëgg Yàlla nag, Yaqin mën romb loolu de. Ah, sant nañ bu baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Gërëm nañ bu baax.
Dramé, jërëjëf.
Lii rek laa bëggoon.
Dëgg la.
Fekk na fi yéen njaboot gi.
Moom keroog mënutoon a am.
Dëgg la.
Man toon a xam.
Dëgg la, Dramé.
Man toon a xam.
Dëgg la, Dramé.
Man toon a xam.
Macha Allah.
Ndax Samba ak Demba ak ñëpp a ngi fi.
Dëgg la.
Waaw.
Dramé.
Waaye su ko defee, fi nga xam ne tey jëmmam képp moo fi nekk, njabootam képp moo fi nekk, li rek a tax ma démb daa ne kii suma rakk yi bu suba.
Dëgg la.
Mu ngi leen ma Daaru Salaam.
Dëgg la.
Ma yegg nag ñaanal sëñ bi. Ndax keroog bi ma ko waxee, diggante 1 heure ba njël di jot, dama, Yàlla baaxee na ma loolu. Dama jóg rek dugg suma salle de bain, sangu, julli ñaar rakka. Tere baax rek ñëw naa ci. Def ko addiyaam, doo xëy ci ñëw fii. Ba ma dikkee bay moomin Dramé fa ne ma, jàng na fi, jàng dama ko, may di jàng naa ko kaamil. Mu ne ma mbaa wax nga ko fa ñu bind ko, mu ne ko Yàlla bind na ko.
Waaw.
Yàlla bind na ko, te moom rek laa ko doon déglu.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Kii mu ne ko fa mu jëm tey, man mu dee na fekk suma kaamil.
Dëgg la de, waaw.
Waaw.
Sant Yàlla.
1 heure ci guddi, 1 heure ci guddi laa jóg julli penku. Te yaa nekk fi mu frenka jóguma fi ba ñëw naa ci. Te ba ma ko may tàmbali, Mamadou Bachir ak ay juróom rek la ko defal.
Macha Allah.
Waaw. Fi ma toog jóguma fi ba mu sotti. Boobu bu gën a sell.
Ah, gis nga.
Njaal bu ko raw.
Déedéet, déedéet.
Benn njaal rawati na ko. Ba mu dikkee laa ko ne fii laay toog, li ma ko doon defal, defal naa ko. Su ma dikkee ba mu féex, ma ñu njaboot gi waxtaan ak ñoom. Man naa waxtaan ak ñoom ndax seen mag laa.
Dëgg la, dëgg la.
Te du ma leen wax lu xam néew ci man.
Déedéet, déedéet.
Sama njaboot gii ma àndal, ni ma leen xuufee rek laa bëgg ngeen xuufee ko.
Dëgg la, dëgg la.
Danañ fexe ba dara dox seen diggante. Du ma sàmm mu dem. Ku la mën a jege wax la ci kii dara, yàqkat la. Ku la mën a jege wax la ci kii dara, yàqkat la. Mais nag El Hadj Bisu rek ngeen. Mais nag El Hadj Bisu rek ngeen. Kon nawloo xante leen, jàppalante, dimbalante. Te jiital kilifa gi seen kanam. Suñ ko defee da ngeen wéy. Kilifa kenn du ko defee gannaaw.
Dëgg la. Sant Yàlla.
Dafa am toogaay yoo xam ne ku ko motu du fa toog de. Toogaay El Hadj Ndaw bii, ku ko motu du fi toog de. Borom fàggee ko ku fi toog de fa nga ko matee.
Dëgg la.
Waaw, waaw. Toogaay ñu ni yaa El Hadj Ndaw, ku ko matewut du fi toogee, du ko toog de.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, déedéet. Ah, mënta nekk. Kon nag ne ko jàkk ni El Hadj Ndaw mi nii.
Dëgg la.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw. Jox ko cër bi xel ci yéen. Te duñ dox seen soxla.
Dëgg la.
Su ngeen, li ngeen def nii, su ngeen xëyee, ngeen, yéen ñëpp ngeen wuuf seen kër bàyyi ñëw, bu fekkee am ngeen jot, ngeen ñëw waxtaanee si file, wax fi seen soxla. Lu ngeen di def ci lu farat, lu lislaam santaane. Ku mënta doon ngeen daje seen néeg baay bii, def ko fi. Defal na leen fi loo xam ne fii nii leen fi dikk, dara du leen.
Dëgg la, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Donte fi ngeen xam ay étage ci biir dëkk bi.
Dëgg la. Incha Allah.
Waaye fi def na ko muy seen miixa.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Dem Makka mi dina heure bu ne nit mënu ko yomb.
Déedéet.
Waaye fii, bu ngeen fi dikkee de, ah, dama ne da ngeen am tiyaaba ci du ko, waaye fa man ne da ngeen sax du ko ji ko.
Incha Allah.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Dramé.
Kontaan nañ bu baax, jërëjëf. Ñëw bi.
Asalaamaaleykum.
Addiya mburu ndox mburu.
Waaw. Waaw, Sow, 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 Sow.
Wax ji rek doy na Man wax ji rek doy na
Dañoo am benn sëriñ bu fi jaale si.
Ba ngeen ma ko jaral.
Waaw. Ndax kóllëre gi moom, bu soobee Yàlla.
Fu mu ko ji.
Man ne kóllëre gi bu soobee Yàlla. Na ko sëñ bi téye yow nga téye ko.
Déedéet, ñu ngi ci Sëñ Cheikh Mbaye laa moo fi ñëw.
Waaw. Sallaaw.
Luñ ci man dañ ko def.
Def leen ko.
Lépp loo ne.
Waaw, baax na, incha
Lam ci daan def rek.
Waaw. Mu ne lépp loo ne lañ ci daan def rek, moom lañ ciy def.
Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
Duñ la fàtte guddi, duñ la fàtte.
Mu ne ñun duñ la fàtte guddi, duñ la fàtte bëccëg de.
Digganteeg sëñ bi, li bëri xam nañ ko.
Mu ne ndax sa diggante ak sëriñ bi, lu bëri ñun xam nañ ko.
Xamuñ lépp nag.
Mu ne xamuñ lépp, waaye lu ci bëri xam nañ ko.
Te li ci ëpp yow yaa ko feeñal.
Te li ci ëpp yow mi ne yow yaa ko feeñal.
Waaw, ci sa baax ak ci sa woyof.
Ci sa baax ak ci sa woyof.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Nga yëg ne ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, lii ñun ñoo ko bokk.
Mu ne lii ñun ñoo ko bokk.
Waaw, ni ñu ko jaalee lañ la ko war a
Ni ñu ko jaalee noonu lañ la ko war a jaalee yow.
Waaw, ba nga toogee ba léegi li nga wax yëpp.
Ba nga toogee ba léegi li ngay wax yëpp.
Ñu ngi ciy bàyyi xel.
Ñun ñu ngi ciy bàyyi xel.
Waaye loolu rek lañ ci mën a gis.
Waaye loolu lañ ci mën a gis de.
Ne ñoo ko bokk.
Ndax njokk ak bokk.
Ñoo ko bokk.
Ndax ñoo ko bokk.
Bàyyi woo ñu ko.
Te yow lii it bàyyee woo ñu ko.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan wi yokk.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan wi yokk lool.
Li jaaba gi.
Li jaaba gi yokku.
Li jaaba gi sax.
Li jaaba gi sax.
Waaw, te yàgg lool.
Te yàgg lool.
Jaay Seydou
Bi jaayi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax na nga bàyyi ñu xel rek.
Da wax ne it nga bàyyi ñu xel rek.
Waaw, kóllëre gi moom yéen ñaar seen diggante.
Mu ne kóllëre gi yéen ñaar ci seen diggante.
Yàgg na.
Loolu lu yàgg la.
Dëgër na.
Lu dëgër la.
Waaw, fekkoon na fii kóllëre gi mag ñi.
Fekkoon na fi it kóllëre mag ñi ñu jiitu woon ko.
Sëñ Moussa Paate moom nga doon wax léegi.
Mu ne sëñ Moussa Paate mi ngi daan wax.
Moom Maam Haali Daawo la woon.
Moog maam Haali Daawo di bàyyi sëñ Omar Ndaw ñoom la woon.
Mu tafsiral ko alquran.
Moom mu tafsiral ko alquran.
Ci tafsiru Jalaalayni.
Ci tafsiru Jalaalayni.
Tafsir boobu ba léegi moo fay dox.
Mu ne tafsir boobu ba léegi mooy dox ci dëkk bi.
Ci kër gi fii.
Ci kër gi file.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax.
Kon daal nga yëg ne sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax.
Di la gërëm.
Di la gërëm it.
Di la balu xaq yi tamit nag.
Di la balu xàq it.
Waaw, ci coono bi.
Ci coono bi nga xam ne dañ nga ko ba ñëw file.
Ñëw bi métti na lool.
Ndax xam nañ ni ñëw bi métti na lool.
Waaw, jóg yombul la.
Jog yombul la.
Kon nag ñu ngi la ci jéggalu.
Loolu ñu ngi la cey jéggalu, di la ko balu xàq.
Di la ko jaale.
Di la jaale it sëriñ bi.
Di la ñaanal.
Di la ñaanal it.
Sàkku it ci yow.
Di sàkku it nga ñaanal ñu.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Dramé.
Dénkaane yi nga wax yëpp dégg.
Ndénkaane yi nga xam ne dénk nga ko yëpp, ànd nañ dégg ko.
Dañ ci bàyyi xel.
Danañ ci bàyyi xelit bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Dramé.
Kontaan nañ lool.
Kontaan nañ lool. Jërëjëf.
Bismillah, amiin. Amiin yaa rabbi.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Jantum ngëneel ba suuxi na, donoy Rasool ba dellu na, fa doon liggéey te wàcc na, yal na ko buur Yàlla gërëm. Ku mat la woon te xam ngërëm, ku jub la woon te yar cëram, nit ak jinne ñëpp a gërëm, meloom wasaf na suñ borom. Jëmmam ja taaru sellu lool, jullit yi naw ko hem ko lool, xemam mbiram bëggoon ko lool, di wuti cër ci ay mayam. Fa waajaloon kër gu mu jëm, di def lu baax ngir fa mu jëm, di wax lu baax rafet jëfam, wallahi sànku toon dundam. Jaamu na Yàlla ci nitam, jaamu na Yàlla ci cëram, jaamu na Yàlla ci xolom, jëmmam ja seey ci suñ borom. Fa waajaloon bisub fayam, waajal na hit këruk fayam, fa doon liggéey di hut ngërëm, yal na ko buur Yàlla yërëm. Manaaxibam ya rëy na lool, manaasilam ya tedd lool, mbooleem ñu baax ñi naw ko lool, di seeti cër ci say borom.